Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na ko amal foofee nga xam ne moom mooy ca diwaanu Casamance, zone sud bi. Oui, ca nañu ko war a teertoo, ca nañu ko war a tërale, waaye itam ca lañ fa war a def, ndax ku wax tournée économique faw itam ñu wax lu jëm ci ay réalisation yoo xam ne war nañ ko faa bëral, waaye pose première pierre itam du ñàkk mu daal di fay am. Réouverture jëm ci dossier Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko bokk na ci ponk yi nga xam ne war nañ ko béral. Bërki démb moom ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu justice di Yacine Fall mu nga ci assemblée, mu ngi woon ci Assemblée nationale, lam fa bëral ci ay kaddu jëm ci wàllu justice, ci ñi nga xam ne war nañ leen extrader, waaye itam lu jëm ci martyrs yeeg les victimes, taxawaay ba mu ca daal di am, lam ca daal di wax itam dinañu ko bëral incha Allahu rabbi. Coowal média yi, Alioune Sall ak Conseil constitutionnel, dinañ ci ñëwaat incha Allahu rabbi. La ñu koy tàmbalee, Alaaji Rawaan, moom mooy li premier mi Ousmane Sonko def démb, ban jàngat lañ ci mën a def quand même?
Waaw, ci sortie démb bi, je pense que am na plusieurs points yu mu ci abordé. Donc yaa ngi koy rappelé léegi, muy benn jëm ci wàllu wàññi bi am ci prix yi. Beneen bi di li nga xamante ni mooy tournée économique bi président di waajal. Bon, bu ñu demee peut-être étape par étape, da wax d'abord ci li nga xamante ne moom mooy wàññi gi. Je pense que Pacoti moo daan wax naan: "Waaw góor taxul góor doon beneen góor, waaye dina tax góor job ba muy moor."
Tout à fait.
Voilà, donc dafa am loo xamante ni nag bu fekkee ni dañuy wax naan waaw góoral ci baax na ci, c'est parce que dafa am ci contexte bu mu fekk, bu wàññi bi fekk. Ndaxte umpale wuñ ne Sénégal actuellement dañu am jafe-jafe bu méttee méttee métti jëm ci wàllu bor boo xamante ni régime bi daf ko donn. Ñu wax 7 milliards de dollars en termes de valeur relative, ñu ne 132 % ci suñu PIB la. Mu nekk loo xamante ni président ci boppam da doon wax naan sax amatuñ marge de manœuvre. Donc tombeek loolu itam, li muy jur comme conséquence mooy ki ñii di FMI daal ne programme yi nga xamante ni dañ doon war a am ak ñoom, il faut ñu caytuwaat pour mën a am programme boobu. Conséquence loolu mooy dañoo am ce qu'on appelle ay notation yu ñu wàccee également ci marché internationaux yi nga xamante ne daan nañ fa dem di jëli yenn prêt yeeg yu ni mel, ñu tëjal ñu ko. Yenn partenaires yi nga xamante ni sax dañ doon ñëw ci réew mi ngir mën a investir ak yu ni mel également, ben tout simplement ñu toog di déglu ki nga xamante ne mooy FMI. Donc fa Sénégal daan dem, bunt ya mu daan am pour di dajale ay koppar wàññeeku lool. Ci contexte boobu la ñu gis ne Sénégal mi ngi wàññi ay prix. Ci contexte bi nga xam ni normalement ci réew yi ñu daan gis lu mel nii dafa am, dafay am lu ñuy tuddee inflation, mooy prix yi dañuy yokk. Sénégal non seulement dañoo maîtriser inflation, prix yi yokkuñu, mais dañ cee dolli sax di wàññi nag.
Très bien.
Moment bi nga xamante ni ci ngay wàññi, moment boobu la FMI di wax ne soo bëggee ñu am un programme, il faut que nga xool ni ngay subventionné, parce que FMI, ku ne xam na ne buy ñëw ci réew, généralement ci ñaari levier daf ci appuyé wu. Mooy lu jëm ci wàllu naka lay tuddee ci dindi ay subvention yi nga xamante ne état da koy supporter, mais également ci wàllu privatisation. Aussi tamit beneen conseil boo xamante ni généralement FMI da koy joxe, surtout ci lu jëm ci wàllu dette, mooy restructurer dette bi. D'ailleurs même question sax ñi ngi doon posé wu bi nga xamante ni Gemayel changé nañ ko par Mercedes bi nga xam ne réew moomu jógee, ñoom seen dette dañ ko restructurer. Kon day wane ni mel ni FMI ba tey mi ngi dox ci bëgg loolu. Encore une fois, ci situation boobu, ci moment boobu nga xamante ni normalement réew mi fu mu toll nii ku nekk dafa waroon di yooxu naan nañ ma nangam fay ñu ma fii et cetera, ben ci la ñuy wàññi. Wàññi nag yoo xamante ni c'est assez stratégique quand même, parce que tey su fekkee da ngaa nekk ci ab réew nga bëgg a compétitif, am fa benn minimum d'entreprise yoo xamante ni ñi ngi faak yu ni mel. Donc énergie dafa bokk ci les facteurs de production, donc boo ko laalee rek, par effet domino mën ngaa wàññi lu baree baree bari ci dund. Donc mu nekk beneen wàññi boo xamante ni dafa ñëwaat intervenir. Wàññi woon nañ dès le départ 53 milliards ñu dugal ko ci dund bi. Ñu ne nii ñu wàññi, ñu annoncé wàññi courant bi à partir de 1er janvier 2026 bi dafay dugg en vigueur, wàññi li nga xamante ni mooy carburant, wàññi également li nga xam ni moo jëm ci wàllu gaz ak ñoomin seen ak yu ni mel. Donc yamuñu ci, nga wàññi li jëm ci les matériaux de construction. Donc bu ñu nee 2026, alors dañoo bëgg a impulser li nga xamante ni moo jëm ci wàllu infrastructure ak yu ni mel. Donc wàññi en même temps li jëm ci wàllu construction ak yooyu, c'est-à-dire là jàpp naa ni bëgg ngaa dynamiser ce secteur privé bi nga xamante ni moo nekk ci BTP, parce que tout simplement su fekkee ni da ngay relancer les infrastructures, jël benn ministère jox ko 716 milliards ci budget, donc ba pare wàññi matériaux yi. Donc loolu je crois que in fine mooy fexe ba nga xamante ni entreprise yi nekk ci domaine boobu danañ mën a compétitif tout simplement, mais également le Sénégalais lambda bi nga xamante ni moom it dafa bëgg tout simplement Dugg ci wàllu tabax ak yu ni mel. Moom it également dana mën a kii. Donc lii but bi mooy tout simplement maanaam fardeau bi. Wàññil coono sénégalais bi. Te jàpp naa nag ku nekk ci situation bu mel nii di def lu ni mel, bis bu jamono neexee, xëy na yëf yi mën naa gën a ñoŋ, n'est-ce pas? Moo tax may wax ne moment bi, wax dëgg fa Yàlla, la waaw góor am na ci solo. Léegi nag làbbali fas taxut a fas a raw. Donc des fois même bu fekkee ni c'est bon. Bon, dañ naan bu gënoon a kii gën a baax et cetera, mais en tout cas lii dafay gën a dëgëral yaakaar, dafay gën a permettre nit ñi am espoir que ni fa ñu jëm, buñ fa yeggee, c'est-à-dire li ñuy jooy boobu ba tey ci réew mi, muy dund gu metti, dana mën a soppeeku ci Sénégal.
D'accord, jërëjëf Azrawan ci analyse bu pertinente bi nga xam ne daal li nga koy def ci waaw ayca waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax, kilifa gi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax, Alburax.
Gëj nañu gisante depuis Aliman.
Waaw, gisante dëggantaan Njaay, mais ñi ngi séenante ci écran yi, waaye gëj nañoo gisante dëggantaan Njaay moom. Waaw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Bamba.
Mi ngi ci jàmm gi, mi ngi ci jàmm de.
Waaw, mi ngi ci jàmm, dinaa ñëwaat ci moom, mais damay ñëw ci yow ba pare. Voilà, bu ko defee nga defal ma analyse itam ci li nga xam ne moom la premier bi Ousmane Sonko yëkkati démb jëm ci ni réew mi doxee, waaye itam coppite yi nga xam ne bëgg nañ koo indi.
Xam nga Alburax, dëgg la, am na contexte comme ni ko Rawaan waxee. Li tax yokk bi ñu war cee taxaw di ci wax mooy contexte bi mu amee. Waaw, bu ñu toogee naan bor yi daf ñoo xocc. Nga xool rapport d'exécution budgétaire yi passé yëpp, nga dem ba ñun la année bi génn muy 2024 bi muy jeex, dañu état wu Sénégal daanaka 2 milliards ak ay weccet la desewoon ci lu mu mën a investir. Moo taxoon nga dégg président naan amatul marge de manœuvre daanaka. Marge de manœuvre nag ci état mooy bu état jëlee ay recettes am dajale ko, génne ay charges, mu dese loo xam ne au moins dina ko mën a delloowaat ci askan wi ci côté investissement. Bu ñu nee ba état toog ni deseetul loolu ndax bor yi ni mu mel, ñu xalaat ni kon lu mel ni plan de redressement fa mu ñëw yu mel noonu, dañ koy saluer. Bu ñu xëyee nag toog ñu am ay yu ñu ciblé wàññi njëg yi, foog ñu taxaw ci. Ni ko Raan waxee ni leen waaw góor leen nag moo ci jàngat bi ci jiitu mooy kon ñii ñu fal jiital leen, ñoo ngi ci li tax ñu fal leen, parce que man doon naa ko wax ay jamono, bu ñu yem rek ci constater li ñu fi fekk. Fekk nañ fi pays au quatrième sous-sol, bor bi bari na, Macky Sall ak nguuram nangam ak nangam, yooyu yëpp d'accord, mais dañuy toll benn instant boo xam discours boobu dañ koy romb. Dañ koy rombee mooy lan? Yan pexe la ñuy teg ngir jafe-jafe yooyu ñu fi fekk? Yan pexe lañ mën a teg ngir mu mën a oyof ci askan wi? Oyof ci askan wi ne da cay bokk, Alburax, dund gi. Dund gi ne moom ak loo mën a wax depuis 2024 ba léegi, li ñuy tuddee les denrées de première nécessité yokkul, muy ceeb, muy suukar, muy diwlin. Moom njaayeen ni moom wax dëgg Yàlla dinañ ci kontaan. Parce que bokk na ci mesures yi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye njëkk a jël.